Defal lépp.
Ndeysaan.
Man moom rek laa bëgg.
Ah bon?
À part sama yaay, kii mooy sama yaay.
Ah.
Kii mooy Ndeye Aziz.
Mais Ndeye, yaay doomam.
Mooy sama yaay, maay doomam. Mooy sama yaay, maay doomam.
Ah géwél.
Moom rek laa bëgg, bëgguma kenn.
Am nga ku mot yaay de kon.
Moom rek laa bëgg.
Ah bon?
Mooy sama yaay.
Géwél.
La ilaha illallah. Jërëjëf, jërëjëf jëfati waa Karbala, amuñu seen fay. Yàlla mi am fay, yàlla na yàlla fay ci daraja Yonent bi. Waaye nag ku ne xam na ni fa tubaarikàlla macha Allah, ñi doon tëgg ñooy waa groupe Karbala. Yàlla mi nga xam ni dara tawu ko, fu nu dem ci àddina ñi leen koy àndee ak ñoom. Kon nag ki doon xaar fi egsi na, muy son excellence président Mouhamed Alla Diop, président des Nabiens, président tous les Nabiens, ki nga xam ni fa tubaarikàlla macha Allah, sa baay defu fi dali moo tax tey nga màgg ba doy nii nga toll, ñu jox la li nga xam ni mooy l'ambassadeur ngay takk Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Yaa yóbbu Yonent bi fu benn jàngkat yóbbu. Yaa dem Maroc takk fa Seydina Muhammad, jóge fa ne xeeb naa Maroc, Dubaay laay jëm, takk fa Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Jóge Dubaay dem Italie, jóge Italie dem France, jóge France dem Suisse, takk fa Seydina Muhammad bàyyi Fatima Umu Kalsoom Abdoulaye ba ca këram. Kon président Mouhamed Alla Diop da bàyyi event, bari na jàngkat yoo xam ni ñu ngi ci réew mi, waaye da bàyyi baar Mouhamed Alla Diop.
Standu sëru Aziz Ndiaye bi la. Ma ngi noonu di jaay. Sëru Aziz Ndiaye moo teg fi stand.
Tubaarikàlla macha Allah, jóoba juba ay Arona Ndiaye Omar ak
Mais gars yi.
Woyalal waa foire bi ñu bëggee, woyalal waa foire bi ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam.
Yaay booy, yaa ngi jaay de. Yaa ngi jaay de.
Waaw.
Macha Allah, macha Allah. Ah, naka foire bi, naka foire bi?
Sa xol a rafet.
Foire bi neex na.
Da ngaa war a jaay.
Waaw, foire bi neex na. Barkalla. Waaye jabaru Demba Guissé ngoog de. Madame Guissé. Ah, merci beaucoup. Merci, merci.
Waaw, d'accord. Ah, suba dina ñëw. Waaw. Cool ne, alhamdulilah. Nii groupe bi. Waa groupe rakkaaju rek. Ku la dàq wax léegi. Maas.
Madame Guissé.
Si loo ne.
Ci loo ne.
Yaa ngi ci jàmm.
Da nga ñëw daal.
Waaw, lu bees.
Da nga ñëw daal jënd.
Gisuma la tey.
C'est bien.
Waaw, c'est vrai, parce que
Ba jaay nga ko lu jar. Soxna si. Jaay nga ko lu jar.
Naam, maa si loo de.
Kii jabaru artiste bi la de. Ba jaay nga ko lu jar. C'est bien.
Sama sœur la.
Ah, sa sœur la.
Man waxuma kii de.
Man non, man kii laa, madame Guissé, man kii mooy madame Guissé. Waaw.
Kii sama sœur la.
Waaw.
Booy jaay yi tamit.
Ah, mooy jaay yi, waaw.
Mi ngi jaay.
Waaw.
Si loo nekk.
Ndeysaan, Waaw.
Yaa ngi ci jàmm.
Xeetul xool.
Waaw, neex na.
Sama sœur la.
Neex na, neex na.
Maas moom, Maas la tudd moom. Suñu yaay la.
Waaw.
Moom.
Mais yaa ngi ci jàmm?
Moom.
Naka jaay bi, mbaa lépp nice?
Fu nit ñi mënul dugg, yenn saa yi moo fay dugg ndax taayam la day jékki-jékki.
Man damaa bëggoon sax jël ko la ay kii multivitamine jox leen ci pour ngeen am énergie.
Waaw, moom surtout moom.
Ah surtout man de.
Nelaw.
Soxla nga.
Surtout man, waaw, soxla naa ko lool.
Parce que multivitamine bi dafa baax.
Waaw. Waaw.
Da lay jox cawarte, jox la énergie. Xoolal vitamine yi nit soxla yëpp mu ngi fii nii.
Ok.
Lii nag moom moo baax.
Ok.
Parfumé wu baax na.
Lu am solo la. Ah.
Vitamine dafa baax.
Parfum yi neex na de.
Moo nekk.
Tarkala ah.
Ay stick lay def.
Mais place bi nu mu tudd?
Shogun.
Shogun.
Waaw, Shogun.
Ok, Shogun.
Sogaan.
Shogun dama koy dégg, waaw.
Da nga koy dégg.
Dama koy dégg.
Moom Wally Seck.
Shogun marque bu siiw la.
Dem Paris. Artiste bi dem Paris day dem Paris.
Xam nga Jili Diop? Jili, xam nga Jili? Jili damay ànd ak Gab.
Gab borom Paris.
Waaw.
Waa Jili, waaw, damay dégg turam.
Waaw, Jili nag sama frère la.
Waaw. Ndeysaan. Ah, c'est bien.
Jili sama mag la.
Kii mooy Fatou Fall.
Diaspora day dem.
Waaw.
Fatou Fall.
Ah.
Ndeysaan.
Artiste bi dem si diaspora bi day ànd ak moom dem.
Ndeysaan, lii mooy.
Suñu borom def na ñun amuñu chance dem, waaw, moom day dem. Moo tax maa bëgg ngeen jàppante maas.
Waaw, soxna Fatou.
Waaw, suñu yaay, waaw.
Mais nan nga gisee foire bi? Foire bi nan nga ko gisee?
Foire bi neex na.
Waaw.
Vraiment neex na. Yëngatu na, am na ouverture, xam nga c'est chaleureux quoi.
Ndeysaan.
Te nit yi vraiment bu ñu ñëwee, xam nga dañoo ànd ak oyofte.
Waaw.
Bu ñu ñëwee testé parfum yi te apprécier nañ parfum yi.
Dëgg la.
Te loolu surtout moo ñu taxoon a ñëw. Ñun nag jaayuñu parfum rek.
Waaw.
Produit yu bari la ñuy jaay, mais parfum moom xam nga ñëpp ko bëgg.
Ndeysaan, Shogun.
Mooy suñu produit phare. Te ku ñëw rek vraiment day kontaan.
Mooy seen produit phare. Ndeysaan, ndeysaan.
Kontaan nañ trop.
Mais yéen a ngi ci gis seen bopp ci foire bi?
Ñu ngi ci gis suñu bopp, macha
Ku leen bëgg a contacter wala seen place fii nii au Sénégal, fan la leen mën a retrouver ak contact yi?
Alors man instant bi nii France la basé wu.
France nga basé wu. Ok, foire bee la fi indi.
Foire bi ma indi.
Ndeysaan.
Léegi gis nga, boo ma bëggee kii TikTok, da ngay def Fatou Fall CS.
TikTok Fatou Fall CS.
CS, maa ngi TikTok.
Instagram Fatou Fall.
Instagram Fatou Fall. Fatou tiré Waaw, mi ngi nii.
Fall tiré CS. Numéro de téléphone yaa ngi nii.
Léegi numéro WhatsApp bi.
Waaw.
+33 6 18 35 22 12.
Waaw. Ok.
Waaw.
Am na solo.
Ñaari yëpp ay WhatsApp la.
Am na solo, incha Allah. Fatou, képp ku la bëgg a contacter rek na ñëw fii.
Ñi nga xam ne dañoo nekk ci diaspora bëgg liggéey, bu ñu ma woowee dinaa leen wutal liggéey.
Incha Allah, merci beaucoup Fatou.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup, leer na. Kii mooy soxna Fatou Fall.
Ah.
Waaw.
Nuyu naa la. Yaa ngi ci jàmm?
Sogan mi may dégg.
Waaw, Sogan a ngi nii de. Moo yëngal foire bi. Ma ne ñoo yëngal foire bi de.
Ñoo yëngal foire bi, Sogan yéen a koy sogee ba mu neex.